Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam li taifatil muridiya. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim ak ñun taalibe yépp. Di siyaar ak a ñaanal Sëriñ Habibu Mbakke, Sëriñ Moodu Habib Mbakke, xalifa Cheikh Abdullahi borom dër bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Abdu gépp. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Daaru Rahman, suñu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Di ñëw ak yéen tey di fàttaliku góor Yàlla gi nga xam ne mooy taw gannaaw géej gi ci góor, di Sëriñ Abdullahi Mbakke borom dër bi. Wax ne soxna Aysatu Gaawaan moo mag ci ñi sëñ bi am ñëpp ci góor ak jigéen ci ginnaaw géej gi, waaye nag moom moo ci topp ci góor, bu dee góor sëñ Abdullahi. Cheikh Abdullahi Mbakke di doomi sëriñ bi ak soxna Fatimatu al Kubra mi jóge woon Mauritanie. Mi ngi gane àdduna ci barab bu ñuy wax Ceen Jolof. Bi mu ganee àdduna, sëriñ bi dafa jël aw kayit bind ci Abdullahi jox ko. Am ñu ne ñaari wax am na ci, am ñu ne sëñ Maxtaar Bintaloo, am ñu ne sëñ Amsatu Jaxate. Waaye nag sëñ Amsatu Jaxate moo gën a siiw, ndax am na ñu wax ne sëñ Cheikh Darou Rahman sëñ Amsatu Jaxate moo ko tudd, te ba mu koy tudd dafa wax ne lii de mooy lu yéeme, xanaa tudd baay tudd doom. Am na ñu la wax, kon loolu mooy tegtal ne sëñ Amsatu moo ko tudd. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu gën a àdduna ci atum 1907 wala 8, sëñ bi amoon na ci mbégte lool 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 lool, ba mag ñu bari sëñ bi di leen ko seeral ak ay daraja yu mu indaale. Bi mu matee dal jàng, sëriñ bi moo ko dalalal boppam, dal di koy yóbbu ca sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu jàng fa alxuraan ba mokkal, dal di dem njaareem bind ab kaamil bu rafet, dal di ànd ak sëñ Mbàkke Kanni Buso, waajur sëñ Amdi Buso mii di nodd, yaay sëñ Abdu Xaadir, dal di koy jébbal sëriñ bi, mu bég ca lool, dal di ko ciy sant, gërëm ko ca, ñaanal ko ca. Gannaaw ba la ko sëriñ bi yabal ca maam Cerno Darul Muxti ngir mu jànge fa xam-xam. Wax nañ ne jamono yi ko sëñ bi yabal ci maam Cerno ngir mu jànge fa xam, boo fekkoon ne maam Cerno bàyyee jàngale ndax ak mage, waaye pëstéefam tax na bi sëñ bi joxee ndigal sëñ Abdoulahi mu ñëw, kalaas sëñ Abdu Xudoos gi nga xam ne ñoom la maasel, dañ daa wax ne dañoo bëggoon maam Cerno jàngal leen lool te mënuñu ko am booba, waaye bi sëñ bi ñëwee rek maam Cerno commencé jàngale waat. Ñu bëgg maam Cerno continuer, mu ne leen ah na ngeen ñaan fii ak doomi Sëñ Tuubaa ji mi ngi fi dem, moom danaa continuer. Waaye sëñ Abdu yeggu fa, ba mu demee rek maam Cerno daa arrêté waat ngir mu tàmbali fa jàng xam-xam. Jàng na fa ab diir, dellusiwaat ci sëriñ bi ne ko dama bëgg a nekk ci yow. Sëñ bi ne ko dama bëgg a jàng ci yow. Sëñ bi ne ko amatuma jotu jàngale, waaye toogal déglu ma. Ci la ko sëñ bi jël di ko tërbiyal boppam ba mel ni mu bëgg. Daana nettali ne moom sëñ Abdoulahi daana tëjoog moom lu yàgg te du génn lu may waxtu julli. Ci biir loolu daana ko defloo yu bari, di def ci moom ay mbir. Nee nañu sax bi mu génnee, maanaam léeg-léeg sëñ bi bu masaa génn jëm ji de soppiku moom sëñ Abdoulahi. Buñ ko laajee lu waral soppiku gi, maanaam sa yaram bi ni mel nag, mu ne damaa nekk koo xam ne dadul nit taman may nit. Nga xam ne moom rek sëñ ni ki Cheikh Mouhamadul Bachir ni mu amee tawféex yi, moom rek moo dëkkoon ci biir kër gi. Waaye moom mii it moom sëñ Abdoulahi moom rek ci liñ xam ci histoire moom la sëñ bi daa tëjuwaale, nga xam ne da ko daa tëjaale ci biir. Sëñ Abdoulahi ak defaroom sëñ bi am na ko mag ñu ko doon misaal bay tudd bay yi di wax ne tarbiyatul hayyi allati laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyi xad yamut. Di leen wane samay doom Yàlla ma leen yaral ba ñu mel na ma bëgg. Am na bis sëriñ bi ne ko fagul naa la moom sëñ Abdoulahi ne maay sa waajuru góor di sa waajuru jigéen di sa nijaay. Maanaam ne ko maay sa baay di sa yaay di sa nijaay. Sëriñ bi it waxoon na sëñ Balla Fally Dieng ak sëñ Issa Dieng ne leen dee leen ma saytul mbiram.
Ci noonu la saxe njaareem ba ni sëriñ bi ñëwee Tuubaa, mosula jóge njaareem. Daana wax ne ndekete man maa ngi door a xam ne ndeke bëgguma woon njaareem, sëñ bi laa bëgg. Ndax fi mu ne ba sëñ bi ne njaareem mënuma woon fanaan genn guddi fenn fu dul njaareem, te léegi mënatuma faa fanaan genn guddi. Kon xam naa ne kon bëgguma woon njaareem waaye sëñ bi laa bëgg. Daal di ñëw Tuubaa, nee nañu sëñ Habibu Mbàkke daana ko fekk si di ko jàngal bi mu nekkee Tuubaa ba ci mujjug 1929 ci la sanc Daaru Rahmaan. Ba ma ko sancee la fa yóbbu Serigne Cheikh Bousso Fati Kanni, muy boroom xam-xam bu mag, mu di ko jàngal ak di jàngalaale waa dëkk ba. Loolu manees na cee jànge ne xam-xam ndeke di weesu, te it nit waru ko weesu la boppam. Xam ngeen ne dem ba sanc ay dëkk wut ku lay jàngal, loolu fonk xam-xam foofu la mën a yem. Di jàngale waa dëkk ba, sëriñ bi ci noonu la sax ba mujj peeg fànni xam-xam yu bari, lu ci mel ne xulum sharia ak taarix ak juxraaf. Niroom ak sëñ bi nag moom jéggi woon na dayo, comme ni ko sëñ Musaa Ka waxee ci xarnu bi: Allahum moo di jenn waay, moo jàpp doom def ko ne bàyyi, ñu bokk benn taxawaay, ëpp doo di Bambam xarnu bi. Soo ko gisee muy saamandaay Cheikh Bamba, niroo ñoo niroo jotaay, niroo sawaay, niroo yaram, niroo yaram, niroo sawaay, niroo deret ci xarnu bi, niroo doxin, niroo waxin, xam nga mu bayiwu ci dara kon, niroo jëm ak meloog defin, bu ree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Moo doon tab ga woon ca moom, ndax dañoo wax ne sëñ bi ku tabee la woon, moo doon jàmbaar gi ci moom, seen bàyyi seen dëlee jikkoom, seen dikku lii ci xarnu bi. Baatin ba raw na saayiram, day gaaw ba soppi ay mbiram, mbir ma ca bàyyam ay mbiram, mu yor jaloore xarnu bi. Mi ngi jànge, mi ngi njëkk a baylu ab toolam, ndax liggéeykat bu mag la woon. Mënees na jël référence ci moom ci ni mu fonke woon liggéey. Ab toolam bu njëkk ci atum 1927 sancoon na ca Tiib ci wetu Sëñ Basiiru, sancoon na ca wetu Bogo, Tuubaa Bogo Sëñ Fallu, sancoon na it ci dëkk bu ñuy wax Saajo ca wetu Ceebi Làmbaay ak Daaru Rahmaan gi ci gën a siiw. Moom Daaru Rahmaan mi nga tàmbalee woon ci mayum nawet, lu ci mel ne gerteeg dugub ak yooyu, ba mujj mu yokk ca mayum noor, lu ci mel ne ay lujum ak furuweeg yu mel noonu, ba mujj bokk na ca ya fa daan ñore mandi rek papaaya ak lu mel ne raisin ak tiir. Nga xam ne maanaam liggéeykat bi mu doonoon jege woon na dayoo ba wax nañ ne mas naa ni éviter nit añ mu ñëw, bi ñuy xewlu mu wax ko ki mu doon jëfandikoo ne ko li nga lépp loo gis ci bool bi de fii la ñore ba mu des, su ma juumut xorom si la ko wax, yaakaar naa loo gis rek ci bool bi fii la jóge, ci sama tool bi la jóge, muy jën yeeg yëpp. Lu mel ne resek tàndarma ak màngoog, ba mu demee ba ab diir la ca yokk mbayum ceeb, ba daan na ca bay loo xam ne sax dañ ko daa santaane. Kon daal moom bay maanaam liggéeykat bu mag a mag la woon. Ba mujj ba mu demee ba ca mujj ga la xëttale sayaan ya fa nekkoon, ba mujj mu mel ne ak dex mu def ci ay jën, ba sax luñ masaa soxla ci ay jën foofu la daa foofu lañ ko daa jëlee. Waaye loolu nag mel ne ne du say kese ba da caa laxasoo woon, ndax wax nañ ne ba say du demee ak ba géej ga ba dex ga demee sorewuñ. Nekkoon na ku daan yëngu ci commerce, ba sax ubbi woon na boutique boo xam ne daawu ca fay, daa woyofal njëg gi ngir lu waay soxla mën ko fa wut si. Ci jamono jooja jëndoon na juróom-ñaari kër ci Bawal yoo xam ne yépp titre foncier la woon. Jëndoon na it benn kër ca Kaolack. Daana yëngu ci wàllum sàmm, ndax amoon na koo xam ne ci loolu la ko féetale woon. Doonoon na it ab yarkat bu mag boo xam ne yar na ñu bari ñu tasaaroo ci réew mi. Bokk na ci sëñ Abdoulaye Dieng moom sëñ Balla Fally Dieng, ak sëñ Abdoulaye Mbaye Kéré moom sëñ Makhtar Mbaye Kéré, ak sëñ Ousmane Gueye moom sëñ Modou Gueye Jëmooy, ak sëñ Malick Fall, ak sëñ Mbaye Jaxate, ak Baye Seck, ak sëñ Diouf. Ay jikkoom nekkoon na ku ragal yàlla, ku maandu lool, doylu woon lool, te daa ko digle, bëggoon lool ab wéetaay.
Silwiise woon lool, bëggoon lool ku silwiise, bañoon lool kuy dugg ci lu yoonam nekkul, di dimbalee lool, amoon yërmaande lool, teyit du joxe lu amul njariñ. Comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee, ku dem këram mu woddu la may la alfun kafay sëy bu siyaaresee neex na neex na Bàmba. Ku yaatu la woon, taweef lool te bañ lool loxoy neen. Loolu moom da ko nuroon sëriñ bi. Kooku ma saroom boo defee loxoy neen rek dana liggéeyloo. Te it bëgg jàmbaar lool, doonoon ko am fulla te bañ ko doyadi, te bari kersa lool, fonkoon jaamu Yàlla lool, doonoon ku mën a ku lewet. Comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee, ku dem këram dalay waar moo doy waar, muridullaahi war nay seeti dër ba. Sëñ bi daana wax ne sëriñ gannaaw doona na it ku bëgg Seexul Xadiim, daana wax ne comme ni ma ko waxee woon léegi, man daal seetlu naa ne njaareem ni ma bëggee woon njaareem ci jamono sëñ bi melatul noonu, kon sëñ bi laa bëggoon. Daana wax ne it sëñ bi mas na koo wax bis ne ko Abdullahi dénk naa la laahi. Nee na booba la sama mbir laa xam ne sama mbir dara du ci yàqu. Waaw, Abdullahi dénk naa la laahi, moo tax sama mbir neen dara yàqu ca. Mu nekkoon koo xam ne waykat yu bari way nañ ci moom, ku mel ne sëñ Mor Kayre ne ci moom, sëñ Moussa Ka it ay bayit yu wuute yoo xam ne def na ko ci moom. Nekkoon na it ku daan ku dal lool, ñeme woon coono lool, mënoon a muñ. Am na bis mu woolu taalibe yi ne leen, di leen dénk ne leen def leen muñ muy seen ndey, def jaamu Yàlla muy seen baay. Da ko doon dénkaane booba wax ne def leen muñ muy seen ndey, def jaamu Yàlla muy seen baay, def néewi bor muy seen mag. Daana wax itam ne lépp lu seen njariñ nekk na ngeen fexe ba bañ ca kumpa. Xam nga dañ kumpa ak bañ kumpa bokkut. Dañ kumpa Yàlla ko def, waaye bañ kumpa la wax. Lépp lu seen njariñ nekk fexe leen ba bañ ca kumpa. Lépp lu seen njariñ nekkul na ngeen ci ñeme kumpa. Am nay bayit yu am solo yoo xam ne sëñ Mor Kayre defoon na ko ci moom yu bari. Ba mu demee ba ci 15 ci weeru rajab mu wuy ji boromam, mooy bis bi ñu koy fàttalikoo ca Daaru Rahman ci 1960, ñu denc ko fii ci Touba ci teewaayu njabootu sëriñ bi ak ay kilifa yoon yu bari. Doonoon tiis wu metti woo xam ne ndax wax nañ ne nur gi nuroon sëñ bi taxoon na ñi mosoon ku mosoon na mu sëñ bi rek da ngay dem seeti ko, ndax waxoon nañ ne nuroon na sëñ bi nuru goo xam ne jamono yi sëñ bi nekk njaareem sëñ bi di fa ne léeg-léegi daana nekk ci sàkket boo xam ne sëñ bi day wax nga yaakaar ne sëñ bi wax, waaw, wala mu jékki-jékki woote nga yaakaar ne sëñ bi woote. Nuróom yi eggoon na foofu. Ñi mbokkaloon sëñ bi it bàyyi woon ko xel lool, tudde ko ay doom. Ñu ci bari am na ñoo xam ne sax xamuñ ne kii lañ ko tudde, waaye bokk na ci sëriñ Abdou Aziz Baara mu sëñ Baara wax nañ moom lañ ko tudde, wax nañ ko. Sëñ Abdou Kouma Suuna wax nañ ne moom lañ ko tudde. Kon sëñ Baara tudde na ko ñaari doom. Sëñ Abdou Akim mii mu sëñ Basiir wax nañ ne moom lañ ko tudde. Sëñ Abdou Gasaan mu sëñ Murtala wax nañ ne moom lañ ko tudde. Ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci njabootuk sëriñ bi. Kon ku amoon relation ak njabootuk sëñ bi la. Kon lii lañ leen andiloon ci Cheikh Abdou Mbacké, Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer te tax ci barkeem. Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ko wutu woon 1960, moom it ñu def taxaw seetlu tuuti ci moom, muy nekkoon jàmbaar joo xam ne liggéeykat bu mag. Sëriñ Cheikh nekkoon koo xam ne manees naa roye ci moom, moom sëriñ Cheikh Abdou Rahman manees naa roye ci moom ak njub, manees roye ci moom ci jàpp sa ñaamur, mën a royee ci moom ak dal, mën a royee ci moom ak dëddu àdduna, mën a royee ci moom ak doylu, surtout doylu. Doylu moom manees na ko roy ci sëriñ Cheikh, ndax dama tëkkatut at yi ñu wax, waaye am nañu ñu teewlu ay at yoo xam ne wax na ne génn ko diggante Touba ak Darou Rahman, nga xam ne demu fi Ndakaaru, demu fi fenn ci réew, génn réew moom dama ko jëlale. Wax na ni benn yoon la ko mos a def, muy bi muy aji Màkka, ñaareel bi mooy bi mu wuyjee boromam te Yàlla jële ko foofa. Kon ku néewoon ab tànk la te liggéey lu bari, liggéey lu baree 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 bari, bàyyi fi Ay liggéey yoo xam ne manees na cee jëriñu ba dina tukki, turam du dootu fi des, doo kenn dootu ko fàtte. Muy jàmbaar lool. Kii ko wut itam di jàmbaar moom it, nekk koo xam ne ñi ko xam ne daanañu wax ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké daana wax ne sëñ Modou Habib kaddu barkeel la yor, ndax dañoo wax ne sëñ Abdoulaye mooy ki gën a nuru sëñ bi kaddu. Sëñ Modou Habib wax nañ ne da nuru sëñ Abdoulaye kaddu lool. Am na ñu ne sëñ Souhaïbou daana wax ne Modou Habib de kaddu barkeel la yor, kaddu mag la yor. Kon yàlla na fi yàlla bàyyi te yàggal ko fi ba mottali yéene sëñ Cheikh yëpp.